Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Danga may toggal juróom-ñaari bakken yuy dund. Dangay jël xaj wala muus buy dund, danga koy dugal ci cin di ko baxal ba mu ñor xomm te muy dund. Utal ma si jaade deru xaj di ci julli saa yoo bëggee julli. Lii boo ci saxee kenn du la ëpp alal.
Bi nga xamante ni nag Baye Mor jinneem ju doy waar jooju wax na ko kàddu yooyu, xamal ko nag ni ko xale bu jigéen bi, xamal ko nag ni ko xale bu jigéen bi fépp fu mu nekk fekk ko fa jëli ko te indi ko, ndax doom ji nga xamante ni moom la ëmb moom laa soxla. Baye Mor nag daal di jommi lool, ndax xam na ni loolu gën a doon lu ko jafe, ndax boobule xale xamul fan la dugg te xamul fan la dëkk, liggéey rek moo leen boole woon. Jinne ji nag xamal ko ni ko loolu sama yoon nekku ci, waaye fexeel ba daal di koy jël indi ko ci biir kër gi, ndax doom ji mu ëmb moom laa soxla, te bis bu demee ba gisatoo ko ba ñàkk doom ji, li lay dal yaa ko teg sa bopp. Baye Mor nag daal di jommi lool, ndax xamul nan la war a mën a def ba gis xale bu jigéen bi, ndax xale bu jigéen bi dem na te xamul fan la dem, ndax moom moo ko dumooyu woon ménagé ko ba xale bu jigéen bi tiit, ba tax na nag jaare na noonu daw gisatu ko, mu jaaxle nag boppam daal di ubu. Ci boobu la jamono nag Pape Diagne mi ngi ànd ak jommiteem lool, ndax mi ngi toog këram di sikki sàkk li nga xamante ni loolu la ko xale bu jigéen bi wax. Mu ub boppam nag, waaye nag gëmul li nga xamante ni moom la ko xale bu jigéen bi wax, ndax loolu dafa xaw a doy waar lool ak Kiné Faye ni mel nduru ko koo xamante ni daal fitam sori na ba muy def yu doy waar yooyu. Pape Diagne nag toog di xalaat loolu nag mu diis ci boppam lool, waaye nag mu toog ba ci yàgg ni ñii ay yàqkatu der lañ, te booy gëm seeni wax ginañ la jaxase ko nekk. Pape Diagne nag ci noonu la dalalee xelam, jàpp ni nag kooku lim koy wax du dëgg, waaye nag koo xamante ni moroomu jigéenam la te bëgg a yàq deram dong la. Pape Diagne nag daal di ciy jommi lool, ndax lan maa waral yële xeetu kàddu nit koo xamante ni gis nga ko muy dem yore alalam nga bëgg a yàq deram. Pape Diagne nag di jommi lool, ndax lan moo waral lu mel nii. Ci la toog nag di xalaat naan dëkk bi moom lan moo waral dëkk bi nit bu la rawee rek nga jéem a yàq deram, nga xool ko bëgg a teg lu garaaw lii ci deram, te nit koo xamante ni amul da ngeen di jàpp ni moo ko teg boppam daa ñàkk jom. Nit bu amee ngeen ni kii li ko am loo simpulul, dafa lal lu doy waar looloo indi alalam, ba tax na nag mu daal di bërile lool. Pape Diagne nag nekk di xalaat ci yooyu mbir, affaire bi nag daal di koy jaaxal, ndax jàpp na ni dëkk bi doy na waar lool, ndax lii di xew ci dëkk bi jaaxal na ko, ndax nit ki moom fan la war a muccee, ndax bu dee danga ñàkk ñu teg baat ci sa kaw, boo amee it ñu daal di jël baat daal di koy teg sa kaw. Kon nit ñi lan lañ bëgg? Ku am lañ bëgg wala ku ñàkk lañ bëgg? Pape Diagne nag lu ne mu daal di koy xalaat, ndax jommite gi mu am, ndax li nga xamante ni noonu la ko xale bu jigéen bi wax.
Wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Ci boobule jamono nag Baye Mor mu ngi jommi lool, ndax xamul nan lay def ba indi xale bu jigéen boobu këram, ndax xamul fan la war a dugg te xamul fan mooy dëkku cosaanam. Moom daal lim xam ci moom daal xam na ne ci village bu sore sore la jóge, waaye nag xamul nan la war a mën a def ba daal di koy teg bët. Baye Mor nag ci la utee ay gaay yu doy waar lool, ngir nag ñu fexe indil ko xale bu jigéen bi ci num gën a gaawee, ndax da ko soxla lool. Lépp loo xamante ni xalaatoon na ko ci mitital ko teg na ko ci suuf, waaye daal na teg xale bu jigéen bi bët ba mën koo toppatoo ba mu am doom, ndax soxlaam ci boobule doom la nekk. Baye Mor nag ci la toog di dunde yaakaar, am yaakaar gu mat sëkk ni xale bu jigéen bi gën a dellusiwaat ci ay loxoom. Mu toog nag ànd ak jaaxle lool, ndax li nga xamante ni moom la ko lu doy waar loolu wax. Xamal na ko ni bis boo deful loolu gën a am lu doy waar lu lay dal.
Te bu boobaa nag yaa ko teg sa bopp. Baye Mor nag loolu daal di ub boppam, ba tax na nag lu mu mën ci jotaat xale bi mu ngi koy def. Mu daal di toog nag ànd ak jaaxle lool. Ci la dem ba ci mindaan yi di leen laaj xale bu jigéen bi ban village la waxoon la dëkk. Ñu daal di koy wax village bi nga xamante ni fa la dëkk, waaye nag amuñu ci beneen leeral bu weesu ni boobule village rek la dëkk. Baye Mor nag ci la continuer gëstoom ngir def lu mu mën ngir teg xale bu jigéen boobu loxo, ndax jàpp na ni nag bis bu ko tegee loxo lépp lu mu bëgg ci àddina gi na ko am. Baye Mor nag ci la jël information yooyu yëpp daal di koy jébbal ñi nga xamante ni ñooñu la sant boobule mbir ngir ñu wëral ko xale bu jigéen bi ba teg ko bët. Mu daal di leen neexal lu duun ngir nag ñu gaaw ci mbir mi, ndax yàkkamti na lool xale bi dellusi ci ay loxoom. Ci boobule jamono nag Kiné Faye mu ngi amal ay tukkeem ngir continuer yi mbir yi nga xamante ni moom la doon def ba alalam di gën di yokku. Ci lañ ko tegtaloon benn désert bu sori lool ngir mu jël ay bagage daal di ko fay def, ndax dafa doon ay mbir yu doy waar, ndax dañoo liggéey benn mbir boole kook deret ju bare bari te xamul ban xeetu deret la. Ñu wax ko bërëb bi nga xamante ni fa la koy sotti, te bu paree li ci des da koy jël daal di koy sangoo. Kiné Faye nag di toppatoo mbir moomu, dem ba ci désert bi nga xamante ni moom lañ ko wax. Ci la nag def li nga xamante ni moom lañ ko sant, ba pare nag di waaj li nga xamante ni moom la war a sangoo, te deret la war a doon, moom la war a sotti ci yaramam bam tooy xeeb. Kiné Faye nag bam defee mbir moomu ba pare, ci lañ ko jébbal benn mbir bu doy waar, ndax dañ koo jox benn loxo boo xamante ni dañ koo ëw, mu tàllal ñaari baaraamam, waaye diggante ñaari baaraam yi dañ cee képp 2000, te bu ko xëccee day seen beneen 2000 daal di desat ci boobule loxo. Kiné Faye nag affaire bi jaaxal ko lool. Waaju saay-saay jooju nag daal di ne ko dangay dem ba sa kër nga utal ko benn néeg boo koy def, néeg boo xamante ni kenn waru cee dugg, yow rek. Xaalis bi lépp loo ci soxla boo roccee rek day sotteeku, te bu boobaa nag lépp loo bëgg gi nga ko am. Kiné Faye nag ci la jël mbir yu doy waar yooyu te waajal koo yóbbu nag, te jàpp ne nag li nga xamante ni moom la dul ut daal dina koy am, ndax liñ ko jox foofu ci ay mbir yu doy waar bari na lool. Kiné Faye nag jàpp ni alalam gina gën a bari, te bis bu ñëwee lépp lum joxoñ ki na ko mën a dagg, ndax mbir moomu ñu ko jébbal la muy sotti ci alal bari na lool. Kiné Faye nag kontaan, xol bi seddu guy, mu jàpp ne nag fii ci réew mi bis ni ki tey bokk na ci ñi fi ëpp alal. Ci boobule jamono nag Pape Diagne ay kilifaam daal di nañ koy woo, xamal ko nag ni ko waxtu bi nga war a amee soxna daal di nay jot, say moroom ñu ci bari am nañ soxna. Pape Diagne nag xamal leen ni leen am naa ko may bëgganteel, damay càmbar yenn ci ay mbiram, waaye gëm naa ni bala moo yàgg lépp li ngeen bëgg mën naa ko matale, ndax fii ma tollu sama liggéey commencé naa dëgër, te ni ngeen ko waxee noonu la, soxna rek moo ma dese. Jàpp leen ni nag bala moo yàgg ginaa fas soxna. Ay waajuram nag daal di koy xamal ne ko ñun de yaakaaroon nañ ni bëggante woo ak kenn, moo tax sa doomu bàjjan bii nga xamante ni mu ngi yaroo ci bile kër moom lañ la bëggoon a may, ndax jàpp nañ ni kat bis boo ko fasee gi nga am soxna. Looloo waraloon nag ñu bàyyi woon ko fi ngir waajalal la ko, ngir boo waree takk soxna rek nga daal di koy mën a takk. Pape Diagne nag xamal leen ni leen loolu de bañuma ko, te samay kilifa ngeen, te bëgguma teggi seeni kàddu, waaye dafa am koo xamante ni dama xamanteeg moom yàggul sax lool, samay kàddu daf ma tàmbalee raw ci moom, te bu ma sañoon nag ngeen bàyyi ma ma xalaat xool ay mbiram, su ko defee bu lépp dalee sama xel rek ñu daal di jublu ci ay mbiram, waaye daal bu leen wax dara, may leen ma daal fii ak ay weer, su ko defee nag ma càmbar ay mbiram, bu boobaa nag lépp luñ bëgg Yàlla mën na kaa dogal. Ay kilifaam nag ni ko say wax rafet na, waaye segam loolu nga gis nañ la bàyyi nga xool ay mbiram ba ci kanam, su ko defee lu ci mënti am nga daal di ñu koy wax, ndax ñun Sunu bëgg-bëgg rek mooy nga am soxna te am soxna su baax. Loolu rek moo waral ñu lay soññ. Waaye nag yow yaay ki nga xamante ni yaay fas soxna te yow yaa koy yor. Moo tax nag dañ lay bàyyeeg lépp, su ko defee nag nga xool li la arrangé nga def ko. Waaye ñun nag am nañ droit conseiller la. Loolu dong moo tax ñu lay conseiller, waaye nag xoolal loo xamante ni moo gën ci yow. Pape Diagne nag ci la waxtaanee ak ñoom ba dalal seen xel. Ci la toog nag di càmbar ay mbiru Kiné Faye ba xam gina ko doy wala déet, ngir mu mën a dugg ci moom daal di koy fas soxna. Ceerno Saxiir Jàllo di ko Yàlla baaxal. Da nga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Ceerno Saxiir Jàllo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba foox sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Sama numéro téléphone yi 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkoog moom wóorul. Ci boobale jamono nag Kiné Faye daa dina jóge voyage, daa di indaale mbir yu doy waar yi nga xamante ni moom lañ ko jox, ba def ko comme ni nga xamante ni noonu lañ ko ko waxee. Waaye nag li ko ci gën a jaaxal mooy dafa dem jël tempsam di rocc xaalis bi nga xamante ni moo nekk ci loxo boobu, waaye teg na paan di xëcc da ca def ba paan bi daal di fees dell. Kiné Faye nag daal di jommi lool, ndax li nga xamante ni indi na ko jaaxal na ko, ndax xaalis bi moom da ngay rocc rek mu lay topp. Waaye nag Kiné Faye lenn rek moo ko ci jaaxal, dañ ne ko xaalis boobu kenn amul droit xëcc kooku dul yow, ndax képp koo xamante ni xëcc na ko gën a ñàkk bakkanam. Kiné Faye nag teg ko fu wóor a wóor, utal ko sécurité bu mucc ayib ngir nit bañ faa àgg ba di ko laal. Kiné Faye nag daal di fonk bërëb boobu lool, ba tax na nag def na lépp loo xamante ni war na ci ngir nit bañ a mën a àgg ci boobule mbir. Ci boobule jamono nag Pape Diagne tàmbali waat na di xalaat, ndax xelam yëpp mu ngi ci Kiné Faye, moom la bëgg a def soxna. Waaye nag boo xalaatee li ko xale bu jigéen bi wax, day bëgg a jël tempsam tuuti ngir jéem a càmbar ay mbiram ba xam li nga xamante ni moom la ko xale bu jigéen boobu daal di wax gina ko gis wala du ko gis. Ba tax na nag mu ngi càmbar ay mbiru Kiné Faye ba xam gina dal xelam wala du dal xelam, ndax mu ngi koy saytu ci ay boor yu bari ngir xool ba xam li nga xamante ni moom la ñuy wax te jëmale ko ci moom dëgg la. Ndax Pape Diagne nag bëgg na am soxna, waaye nag bëggul am soxna soo xamante ni ku doy waar doy waar lay doon, waxuma la sax koo xamante ni di yëngu ci ay mbir sacrifice. Pape Diagne nag ci la wóolu Kiné Faye ngir ànd ak moom. Pape Diagne nag ci la wóolu Kiné Faye ci benn restaurant bu mag a mag a mag ngir ñu toog waxtaan, ngir xool seen ëllëg nan lañ koy doxalee. Ci lañ fa tase nag toog amal fa nag waxtaan bu yaatoo yaatu, ndax Pape Diagne da ko doon laaj ci ay mbiru am-am, Kiné Faye di ko tontu lépp loo xamante ni laaj na ko Kiné Faye, mu tontu ko ci tontu bu leer ci nit nan la war a doxalee ba alalam di gën di yokku. Façon bu mu ko laaj rek dina ko tontu, ndax Kiné Faye dafa jàng te xelam màcc na ci wàllu yooyu. Pape Diagne nag ci lay waxtaan ak moom ba ci yàgg, daal di koy junj nag ni ko dafa am koo xamante ni daf ma bëgg a ñaanal pour ma am alal te dama kaa bëgg a seeti. Kiné Faye nag di ko xool ba ci yàgg ni ko loolu bu ci mës a dugg, ndax mën ngaa dem ba ci biir lañ la doon wax ak lii nekk ci biir du doon benn. Pape Diagne nag ni Kiné Faye xanaa ñoom ñaan rek taxu leen a jóg ñu ñaanal la nga daal di am alal. Kiné Faye ni ko loolu bu ko def ci sa bopp, loolu jarul nga koy gëm. Pour nga am alal jàppal ni da ngay ñaq pour nga am ko, waaye bu ko wiir mbir yoo xamante ni boo ci duggee gi nga ko réccu. Pape Diagne nag ni ko non, Xanaa du ñaan rek pour say mbir daal di ubbeeku? Kiné Faye nag ni ko: man de yooyu dama doyul, liggéey rek moo ma doy, te bu ma sañoon nag bul mës a dugg ci loolu, ndax ay mbir yooyu dafa xaw a doy waar. Pape Diagne nag ci la ko cuq ba sonn, Kiné Faye nanguwul développé ci mbir yooyu yëpp. Kiné Faye nag bi mu sonnee ba sonn ci la ni Pape Diagne: yow magam jëmm nga, xam nga lu baax ak lu bon. Gis nga bu la yenn mbir yi doyee, demal nga def ko. Li ma lay conseillé daal, nga yem ci sa liggéey te xam ni fii nga teg sa tànk baax na, moo gën danga koy dof dof li di dugg ci yoo xam ni xamoo ko. Loolu rek laa lay wax, doo xale bu ndaw, magam jëmm nga, amul lenn lu ma la mën a wax lu weesu loolu. Pape Diagne nag daal di toog dal, ndax yaakaaroon na ni bis bu ko cuqee ci mbir yooyu gina ko yaatal te gina ko ci wax loo xamante ni xelam mën naa yëngatu. Waaye nii nga xamante ni Kiné Faye wax na ak moom, mënu cee sukkandiku ba jàpp ni kii laal na loo xamante ni baaxul. Waaye nag jàpp na ni kii expérience lay waxee ak ragal mystique, ba looloo tax muy waxee ak moom nii. Pape Diagne nag ci la daal di eggale waxtaanam, dugg ci yeneen. Ñu daal di wéyal seen jotaay nag ci noonu, commencé nag fàtte liñ tàmbalee woon te nekk ci yeneeni domaine. Ci boobule jamono nag Cheikh mu ngi organiser woon soirée bu mag a mag a mag, soirée boo xamante ni soirée bu doy waar lool la, ndax soirée boobu lépp loo xamante ni xeet bu ñuy tere la am na ci boobule soirée. Xale yu jigéen yu rafet a rafet daal di fay nekk ak ay góor yu doy waar lool. Soirée boobu nag nekk 100% caaxaan, ku ci nekk ñëw fa nag ngir amal say mbir yu doy waar a doy waar. Gaay yi nekk fa, ñay màndi di màndi, ñay dorogewu nekk ca di dorogewu, ku ca nekk daal la nga bëgg yaa ngi ca, ña bëgg jigéen ña nga ànd ak jigéen ñi di def lu leen neex. Soirée bi daal doon loo xamante ni doy na waar lool, ndax mbir yi nga xamante ni ñu ngi ko fay amal doon na ay mbir yu doy waar lool. Ci noonu lañ nekkee nag di amal seen soirée, nekk ca la leen neex. Ku ci nekk daal lépp loo doon def daal di koy xeeb, di gën a yokk sa loxo, te jàpp ni nag bisub tey bi def lu la neex la ba asamaan set. Ci noonu nag lañ nekkee nag di wéyal seeni biir, ñay fecc di fecc, ko ca nekk daal lépp loo bëgg rek yaa ngi ca, te fas yéene nag féexal sa xol, ndax seen boobule soirée lépp loo xalaat ci caaxaan ma nga fa. Moo tax nag ku ci nekk yaa ngi fa nekkee num la neexee. Ci noonu lañ ko jàppoo nag, mel ni nag dëkk bi amul luwaa, ba tax na nag lu leen neex ñu nekke ko ci boobule soirée, di def lu leen neex nag, amul lenn loo xamante ni ñu ngi ko ciy xalaat ak ñu ngi ko ciy sóoraale, waaye nag topp seen bakken te jàpp ne nag guddi googu lu waaye deful yow la neex. Moo tax nag ku ci nekk yaa ngi féexal sa xol ca na nga xamante ni noonu nga ko bëggee. Waaye nag lu doy waar a doy waar daa xew ci boobale soirée, ndax dafa am ñaar ñoo xamante ni dañoo naanoon ba màndi, jékki-jékki rek commencé nag ku ci nekk di déranger, coow li bari lool, ñuy xeex, jàppal bàyyil ba jàpp kaw jàpp suuf, ku ci nekk nag di ut koy àtte koy jàpp. Bërëb ba nag daal di jox soo lool, coow li ni kur, waaye nag kenn mënta fexe ba daal di calmer boobale coow. Affaire yi nag doy waar lool, mel ni nag gaa yi dañoo ràkkaaju, ku ci nekk nag di def lu la saf, ku ci nekk nag di jaay sa moroom maa la ëpp doole. Waaye li ci doy waar lool mooy dafa am koo xamante ni dafa jékki-jékki woon toj benn biteel, waaxu ba ci waajim jàkkaarloo, daal di ko koy jam ñaari yoon ci loos ak ci faar. Waaji nag daal di jékki-jékki nag daal di ndetteelu jaaxaan nag, deret ji daal di koy wër, nit ñi nag di yuuxu, gaa yi di daw, ku nekk fa nga xam nga daal di fay jaar, ndax mbir mi nag doon na mbir mu doy waar lool. Am koo xamante ni nag dafa drogué woon ba sonn, ba nit ñi di daw mënul jug daw, waaye dafa jug rek daal di mbëkk miir bi, bopp bi daal di xar, ma daal di tëdd jaaxaan. Affaire yi nag daal di doy waar lool. Seex nag daal di tiit lool, jàpp boppam, tàmbali yuuxu nag, nit ñëpp daal di falaxoo.
Ku ci nekk jàpp sa yoon di daw. Affaire yi nag daal di doon lu yéeme lool.
Ah, wula le janyara, nani fa, wula le janyara. A kɔnɔ e kasi la, lɔnbaliya kilema de.
Fii la ñuy yemale épisode 16 bi, di leen jox dig daje ci épisode 7, di leen jox dig daje ci épisode 17 bi ci lu yàggul dara, incha Allah.
Lɔnbaliya kilema de.
Bi nga xamante ni nag soirée bi daal dina yëngu, mbir mi doyoon waar lool, mu jaxasoo, jàppante bi nag daal di bari lool, ku ci ne di jàpp fii, ñii di xeex, jaxasoo bi nag daal di takarnaase ba kenn mënatul téye sa moroom. Ba benn waay ci la jëlee woon benn biteelu sàngara bi mu doon naan, daal di koy dóor ci suuf mu toj, mu waaxu dëgmal benn waay, daal di ko koy jam ñaari yoon, mu daal di ñàkk bakkanam. Waaye ja ca des nga xamante ni dafa dorogewu woon ba xamut fam jëm, di bëgg a daw mbëkk miir bi, moom it daal di ñàkk bakkanam. Affaire bi nag doy waar lool. Boobule bërëb képp ku fa nekkoon daal di daw. Affaire yi nag doy waar lool. Nit ñi nag di jaar fu nekk ngir mën a raw. Ki nga xamante ni nag moo di Seex daal di jàpp boppam, jommi lool, ndax mbir mi, miir bi daal di nay jéggi dayoo ba daal di sut boppam, ndax li nga xamante ni moom la jublu woon ci bis bi muy caaxaan képp. Amal nañ seeni caaxaan comme nañ ko bëggee, waaye nag seen caaxaan yi yàggul, ndax am na lu fa jote xew ba am ñaar ñu fa ñàkk seen bakkan. Mbir mi nag daal di doy waar lool. Affaire yi nag mujjee këpp ci boppam, ndax li nga xamante ni xew na, kenn mënul taxaw di xaar lan moo fa ndara xew, waaye ku ci nekk fexe nga rawale sa bopp. Seex nag jàpp boppam nag, jommi lool te ànd ak jaaxle, ba ci yàgg nag ci la jékki-jékki rek daw jubali këram. Ci boobu la jamono nag mbedd ko ñaa ngi fees dell, ndax ku ci nekk yaa ngi jéem a daw ngir rawale sa bopp, ndax nit ñi kat jaaxle woon nañ lool, ndax li nga xamante ni gis nañ ko, mësuñoo xalaat ni bisub tey bi loolu gën a ci am, ndax dañoo jàppoon ni dañuy féexal seeni bakken, dund dund goo xamante ni daal dund gu neex la te bakkene. Waaye li nga xamante ni mujj naa xew ci boobule bis jommal na leen lool, ba tax na nag kenn amul fitu taxaw ci boobule bërëb. Ku ci nekk nag tànn sab yoon te fas yéene nag joggi say tànk lu mat sëkk, ndax yaa ngi yaakaar police daal di ñëw ci boobule bërëb, te bu boobaa kenn du rëcc. Ci boobule jamono nag fekk na dëkk bi ni selaw, mbedd yi kenn doxu fa, ndax mu ngi nekkoon ci ay xaaju guddi. Li ëpp ci nit ñi ñu ngi nelaw, waaye ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci boobule soirée, ñoom rek ñoo nekkoon ci mbedd ba di daw, ndax boobule heure nag guddi woon na lool ba jege fajar. Ci noonu nag lañu dawee ba tasaaroo, bërëb ba nag daal di mujjee wéet. Waaye nag noonu la police mujjee ñëw ci boobule bërëb, jéem a saytu la nga xamante ni moo fa xew. Waaye ci lañ gisee nag li nga xamante ni moo am ci bërëb bi lépp. Ñu tàmbale nag di def seen enquête, ndax xam nañ ni nag boobule bërëb lii fa xew waru faa xew. Ay soirée lañ fay amal ak ay mbiru caaxaan lu ëpp, ndax genre boîte la. Waaye nag xam nañ ki nga xamante ni moo organisé woon boobule guddi.
Ah, wula le janyara, nani fa, wula le janyara. A kɔnɔ e kasi la, lɔnbaliya kilema de.
Seex nag ci noonu la dawee ba egg këram, waaye nag dafa jubali ci bërëb bi nga xamante ni fa la jinne ju doy waar jooju nekk te feeñu woon ko. Seex nag tàmbali di wax baat yi nga xamante ni moom la ko jinne ji waxoon, di ko wax, di ko wax ba jinne ji ba xeet génn ci néeg bi. Seex nag commencé xëxët nag, tiit lool ndax ni jinne ji ñëwee. Jinne ji nag daal di génn rek reetaan. Jinne ji nag xamal ko ni ko sama xol mu ngi soog a sedd, ndax lii nga organisé ba lii am fa, jàppal ni lépp samay pexe la. Kon yow dalalal sa xel te xam ni mbir mi du mujj fenn.
Waxoon naa la ni samp naa la, te yow mii doonoo kuy lal suuf, kon dalalal sa xel, bul tiit, bul raf. Mbir mi dina mel ni mosoo cee laale. Génnal nga dem fu la neex, taxawal fu la neex nga wax, waaye nag kenn du la mës a daaneel.
Seex nag daal di xulli bëtam nag jommi, jaaxle lool ndax li ko jinne ji di wax dalal na xelam, waaye nag mu jommi lool ndax trace yi nga xamante ni am na ci boobule bërëb. Waaye jinne ji nag xamal ko ni ko:
Man lu ma mënul amul, jàppal ni man dinaa dindi lépp lu fa xew, féetale ko ci beneen boor boo xamante ni kenn yaakaarewu ko woon foofu.
Seex nag ci la commencé di sant jinne ji ak di ko gërëm. Jinne ji nag ni ko: Man
Jarul nga may sant, jarul nga may gërëm, lenn rekk ngay def lu ma neex, di ma tuural ay deret ak di def loo xamante ni samay bëgg-bëgg la. Loolu rekk mooy seral sama xol, te lu dul loolu bëgguma ko. Fexeel yoon bii nga jël bu ko bàyyi, del organiser ay soirée, te jigéen ju la neex demal ci moom, kenn mënulu la dara. Xoolal jigéen bu la soob nga dem ci moom, defal lu la neex, waaye maa ngi sa ginnaaw. Feek yaa ngi nekk ci mooy Yàlla ak di caaxaan ak di tuur ay deret, jàppal ni kenn du mën ci yow dara.
Seex nag ci noonu la kontaanee, génn ci boobule bërëb nag, tàmbali kontaan, xol bi sedd guy. Mu gëm ne nag li nga xamante ni xew na ci boobule bërëb kenn mënu ko cee taqal, te bis bi nga xamante ni police def na liggéeyam, fenn la dul mujj, te moom ginañ ko ci setal bam set wecc. Ci boobule jamono nag Baye Mor dafa jékki-jékki rek ñu daal di fëgg buntu néegam, mu daal di wax entrée, mu nekk benn sëtam bu nekk ci boobule kër. Baye Mor nag sëtam bi daal di ñëw ba ci moom, daal di koy nuyu, waxtaan ak moom. Baye Mor daal di koy dalal. Sët mi nag xamal ko ni ko: dama dugg ci njomte goo xamante ni jàpp naa ni yow rek yaa ma ci mën a génne, ku dul yow mënuma génne ci boobu la njomte. Baye Mor ne ko: ci lan nga duggati? Mu ne ko: dafa am benn soirée bu doon am démb, te dama fa def benn erreur daal. Baye Mor ne ko: ban xeetu erreur nga def ci boobu la soirée? Mu ne ko: dama fa def erreur boo xamante ni kay xaw ma nan laa la koy waxee. Baye Mor ne ko: lépp loo bëgg mu saafarawu, faaw nga nangoo wax lan la, waaye doo ñëw naan ma erreur erreur rek te bëgg nga mu faju. Mu ne ko: man kay dama def erreur bu rëy te xaw ma nan laay def, ndax police mën na ma teg loxo, te yow rek laa ci yaakaar. Baye Mor nag ni ko: buy bu tojul du am njariñ, dang naan ma lii nga def, ma xam fan laa ciy taxawee, waaye fekk neewoo ma ni lii nga def, xaw ma ci dara te mënuma ci dara. Sët bi nag sëgg na yàcc, xam ma lan la war a wax Baye Mor. Baye Mor nag ni ko: bis boo paree pour wax ma ko, maa ngi taxaw di la déglu, kon demal ba mën maa wax li nga ma bëgg a wax, su ko defee nga ñëwaat. Sët bi nag ci la tax fitam ni ko: soirée bi nga xamante ni amoon na démb, dama cee bokkoon, dafa am benn waaye bu ma fa joteeloon, ci laa toj mbaar yi rek daal di koy jam. Baye Mor ne ko: lan mooy mbaar yi? Mu ne ko: mbaar yi mooy biteel, biteel laa toj daal di ko koy jam. Baye Mor ne ko: anamu, mbaa yóbbu nañ ko hôpital? Sët bi nag daal di sëgg rek. Baye Mor ne ko: waxal, anamu, mu ngi hôpital wala fu nekk? Danga ko war a faj te yoroo xaalis boo ko fajee. Sët bi nag ni ko: dafa mujjee dee rek. Baye Mor daal di jug taxaw ni ko: kon yow dangaa rey nit? Sët bi ni ko: waaw, dama rey nit. Baye Mor nag ni ko: jógal te ngi génn sama néeg, ndax loolu nga def nanga ko wéete woo, mënuma laa jàppale ci dara. Segam yow yaa demoon ci boobule soirée ba rey fa nit, sama yoon nekku ci. Segam dangay jaay të ba ñuy wax ak yow ngay dof doflu, jàpp ni daal say kilifa yor nañ xaalis ba lu la neex def, sama yoon nekku ci, demal wax ko sa baay. Mor nag ci la ko sët bi commencé di moccu. Baye Mor dëgër këcc ni dee du jàppale sët bi. Sët bi wax ba sonn, Baye Mor ni dee du ko jàppale ci dara, ndax moo demoon nekk ci lu ko neex ba rey nit daal di ko ciy fekk. Sët bi nag bi mu moccee Baye Mor ba daal di sonn, ci la jékki-jékki rek ne Baye Mor: boo ma jàppalewul nag dinaa kalaateel say mbir. Baye Mor ne ko: yow ban xeetu mbir ngay kalaate?
Mu ne ko li xew ci gàll bi yëpp xam naa ko. Sa mindaan boobu nga ne daa feebar, man xam naa ne yow yaa yegg ci kawam ba daal di koy ëmbal. Rek Baye Mor daal di taf gémmiñ gi, ni ko yow looy wax ni? Mu ne Baye Mor, ba muy dugg sa néeg ba léegi maa ngi leen di gis. Saa yu duggee sa néeg maa ngi koy gis, saa yuy génn maa ngi koy gis. Xam naa li xew ci kër gi bu baax. Benn guddi laa toog sama néeg, jékki-jékki dégg xale bi di def biir wi. Ci laa génn gis ko muy génne sa néeg, te depuis boobu ba léegi maa ngi koy gis muy dugg ak a génn. Xam naa ni yaa yegg ci kaw booy bi te yaa ko ëmbal. Loolu yëpp xam naa ko. Bu dee nag dangay dof doflu, damay kalaate say mbir, ñëpp daal di koy xam. Lenn laa bëgg, fexeel bañ seetal ma ci lii ba ma set wecc, ndax yow xam naa ni am nga doole lool ci dëkk bi, te police am nga ci ay xarit. Mën ngaa fexe ba lépp ma daal di ciy set. Am nga ay xaritu procureur, am nga ay xaritu avocat. Fexeel ba génn ma ci mbir mi. Bis boo ko deful nag, fii lay taxaw ci kër gi ne yaa doon yakkataan gone gi, ndax teg naa ci sama bët te xam naa li fi xew lépp. Yow lenn rek lay xaar, mooy nga jàppale ma ci bile mbir. Boo ko deful nag, ma daal di lay kalaate. Bis boobu nga xamante ni xale bi mu ngi doon génn ci néeg bi daal di daanu fi xam, maa ngi taxaw fee jàkkaarloog yéen, nga daan xale bi daa feebar. Feebarul dara, yow mi yaa ëmbal xale bi. Baye Mor nag commencé di baab sëtam bi. Sët bi nag commencé di yokk baatam. Baye Mor nag taf gémmiñ gi, ni ko bul wax dara, ginnaaw toppatoo lépp. Sëtu Baye Mor bi nag commencé nag jàpp Baye Mor fu dëgër këcc, daal di koy xamal ne ko faaw nga taxawu samay mbir ba mu leer naññ, lu ko may daal man rek duma daanu, ndax xam naa liy xew ci kër gi, xam naa mbir yëpp fi mu toll. Kon jàppale ma, su ko defee nag ma daal di noppiwaale ak sa secret. Booy bi ci noonu la waxee ak Baye Mor, daal di génn bàyyi Baye Mor ci boobu la néeg. Baye Mor nag commencé jommi lool, ndax xam ne nag booy bi xam na secret, xam na lu bari ci ay mbiram. Baye Mor nag tàmbalee jommi lool, xam ne nag bis bu jàppalewul xale bi gën a weer ay mbiram, te bu boobaa nag gën a torox ci dëkk bi, ndax moom nag kilifa la ci dëkk bi, te sëtam bi nag xamal na ko lu dëgër këcc. Baye Mor nag ci la daal di toog jommi lool te jaaxle. Mu xam ne nag da doon door waaye yab na ki nga xamante ni moo di sëtam boobu. Xamal na ko lu doy waar lool, ba tax na bis boo xëy rek dëkk bi toj. Moo tax nag mu ngi toog di xalaat ci yan côté la ko fas yéene jàppale, ndax nag Baye Mor di doon jaay jikko ju saay-saay ak jikko ju doy waar. Waaye li olof naan la ca maam sët a koy jël, waaye tey Baye Mor gis na sëtam bu ko gën a egg fuuf. Ci boobu la jamono nag rumeur baa ngi daw ci dëkk bi, nit ñëpp jot ci xibaar yi nga xamante ni mooy wane ni soirée bi amoon démb am na ko fa ñàkk bakkanam. Mbir mi nag di dox, ñëpp di ci jot, coow li jàpp kaw jàpp suuf. Police nag tàmbali di def liggéeyam, ndax xam ne ni nag loolu am ci boobule bërëb dafa war a dakk, ndax ay ñaaw téef lañ doon def ci boobule bërëb nga xamante ni lépp luy xeetu mandi ma nga fa doon am, drogue bi mu ngi fa doon dox comme nañ ko bëggee, jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi doon jaxasoo góor ñi ña ngi fa. Affaire yi nag doy waar lool, ñu xam ne nag faaw ñu teel cee jóg ngir jéem a lijjanti li nga xamante ni moo fa xew. Rumeur bi nag ci noonu lay doxee ba daal di àgg ci Pape Diagne. Pape Diagne nag ci la déggee ni boobule soirée Seex moo ko organisé woon. Pape Diagne nag fitam yëpp daal di dem, mu jàpp ne nag Seex dugg na ci ngëndim loxoor, ba tax na nag mu ngi tàmbalee ànd ak njàqare, donte ni nag bokkuñu ay domaine. Kii saay-saay dëgg la te Pape Diagne yaaram la, waaye Pape Diagne nag mu ngi jéem a woo Seex ngir xool ci lum nekk ak nu mu mënti demee. Nag Pape Diagne ak Seex ay mbokk lañ te ñoo màggandoo ba nii ñu tollu, xaalis dong moo leen séparé. Bi nga xamante ni Seex tàmbale naa yor xaalis, ci la daal di jàmm Pape Diagne utib appartement wam. Pape Diagne nag moo tax mu daal di jël téléphone am woo Seex, di ko jéem a laaj nag mbir mi num demee. Seex nag ci la dégganteeg Pape Diagne, xamal ko ni ko mbir mi xaw ma ci dara, nii nga ko déggee noonu laa ko déggee. Soirée bi nag maa ko organisé woon, waaye nag li ci am xaw ma ci dara, noonu daal laa ko déggee. Sama yoon nag da cee nekkoon, ndax rayuma fekkewuma xeex, sama soirée dong laa organisé.
Waaye mënuma taxaw nag ni kuy ñëw nii ngay ñëwee wala booy ñëw nii nga mën a mel. Nit ki mooy am caay-caayam rek daal di def lu mu warta def, waaye man sama yoon nekku ci. Képp ku fa def toj-toj, police gi na ko lijjanti, ndax ñoom ay yàqkat lañ. Pape Diagne nag ni ko dama lay masawu te nag nga maytu di organiser yile xeetu soirée, ndax dëkk bi dafa yàqu te lii day yàq sa der. Seex nag ci la ne Pape Diagne amul benn problème, lii kay ginaa koy bàyyi xel, ndax man mii fii ma toog dama tiit lool, ndax lu ci mënti am sama der day yàqu. Pape Diagne nag ni ko noonu la demee, maytul yi xeetu mbir, ndax nag baaxul ci sa der ak fii nga commencé tollu. Ci noonu nag lañ waxtaanee ci diggante mbokk ak xarit. Seex nag lim doon ñàkk a déggal Pape Diagne yépp, bis boobu lu Pape Diagne wax gina ni ko waaw, diglu na ko ba mu wax lim bëgg a wax yépp, ndax dugg na ci loxoor boo xamante ni doy na waar lool, donte ni nag mu ngi ciy jéem a setal boppam, waaye tey nag mën naa déglu Pape Diagne ndax fitam xaw naa dem ci boobule mbir. Ci boobule jamono nag Baye Mor mu ngi ak ñaari problème yu sérieux lool, ndax mu ngi wër gone gu jigéen gi, bëgg koo gis te yàkkamti ko lool. Sëtam bi ñëw nag di ko santage ci boobule xale bu jigéen, ndax li nga xamante ni xamal na ko ci seen diggante moo tax nag mu tàmbali nag di ko ci santage, ndax moom it dafa am problème bu garaaw te bëgg Baye Mor daal di koy toppatoo. Moo tax nag mu jàpp ko fu nooy fu dëgër këcc pour Baye Mor nag daal di lijjanti ay mbiram. Loolu nag doon lu sonal Baye Mor lool, ndax fi mu toll ci dëkk bi pour mu woo nit sax xamal ko ni ko sama sët dafa rey nit, affaire bi nag diis na ci moom lool. Waaye nag mu ngi tàmbali di contact ay avocat ak ñi nga xamante ni xam na leen ñu sori lool ci wàllum yoon. Mu tàmbali nag di waxtaan ak ñoom ngir ñu mën a raxas mbir moomu bam set ci kaw sëtam te jéem koo jëmale ci beneen boor boo xamante ni mën na sax bañ a am koo xamante ni dinañ ko ci jàpp. Baye Mor nag ci noonu la woyalee di négocier ak di lijjanti ay mbiram, tàmbali nag di dugal loxo ci poos, ndax loolu nag mënta ñàkk génne xaalis, ndax mbir bi doy na waar lool te ay wax kase kase taxul mu lijjanti ko. Mu tàmbali nag di ñuqi di joxe, ndax boobule jamono loolu dong moo ko ci mën a génnee. Boobule jamono nag Pape Diagne moom it mu ngi ànd ak boppam bu diis gann, ndax ñu ngi koy wax ay waxu soxna te xelam xalaatul kenn ku dul Kiné Faye, waaye taxawul nag mu ñeme ko, waaye mu ngi am xel ñaar ci Kiné Faye, te nag fii mu toll nag da koo bëgg lool, ndax Kiné Faye miinal na ko boppam, te nag tàmbali naa am ci moom mbëggeel bu kawe lool. Ba tax na nag jamono ji mu toll Kiné Faye rek la am yaakaar ngir mu doon soxnaam, waaye nag da koo ñemewul. Li muy xalaat ci moom bari na lool, surtout li nga xamante ni moom la ko xale bu jigéen bi daal di wax. Pape Diagne nag ànd ak jommite lool, ndax xamul lan la war a gëm, ndax dafa war a jàpp ni Kiné Faye ku baax la, jigéen ju am yar te am teggin, ndax loolu la gis ci moom, wala dafa war a gëm ni Kiné Faye def ko sacrifice la, jigéen ju ñeme xaram la, dafa doy waar lool te alal jaral na ko lu ne. Pape Diagne nag noonu lay xalaatee rek te ànd ak jommite lool, waaye xamal nag ban la war a jël ci yooyu muy xalaat. Ci jamono jooju nag ci la ko Kiné Faye daal di woo, daal di koy xamal ni ko est-ce que li ma dégg-dégg nga ko? Pape Diagne ni ko lan nga dégg? Mu ne ko sa xarit bu doy waar boobu te soof, dama dégg ni soirée bi mu organisé woon daama ko fa diyee. Pape Diagne ni ko waaw, man de yëg naa ko ba ñu doon déggante sànq. Mu ne ko num demee? Mu ne ko ah, comme ni nga ko déggee rek laa ko déggee, waaye moom nee na fekkeewu ko te xamu ci dara. Kiné Faye ni ko sa xarit boobu dafa doy waar, mën na koo fekki sax di la wax leneen. Kooku daal man ay mbiram daal daf ma doyut dara. Sa xarit boobu moom war ngaa xoolaat seen diggante de. Pape Diagne nag ni ko ak nu mu mënti mel sama xarit la, te ay mbokk lañ, man ak moom ñoo bokk benn dëkk, te ay mbokk yu jege lool lañ. Kon mënumaa dem di ko bàyyi, même bu fekkee ne xam naa ni ku doy waar lool la, mënuma ko bàyyi ndax maa ko mag ci ay at, te nekk nañ ay at yu baree bari depuis biñ nekkee xale ba léegi ñooy ànd. Kon fas yéene wu ma koo bàyyi benn yoon, naa koy jéem di gunge bis bu jàddee yoon ma jéem koo dimbali, waaye nag bëgguma di ko seetaan pour muy jàdd yoon. Bu boobaa nag lépp day mel ni ci man la tourné waat. Kiné Faye nag xamal ko ni ko nit bu fekkee ne yemoo leen jikko, dangeen a war a soriante, ndax bu fekkee ne danga koo jege lool, danga war a xool nan ngay doxalee ci seen mbir, ndax waroo koo jege ci jamono ji, ndax li muy bokk dafa bari lool te moom ay mbiram dafa doy waar. Ku ko xool gis la yow mii, dina xam ne yéen ñaar yamoo leen, ndax moom dafa bari cëfar-cëfar te yow nit ku dal nga. Kon nag maytul bu baax te nga sóoraale ay mbiram, ndax sa xarit bi daal mënuma laa wax nag leneen ci moom, waaye ay mbiram dalul sama xel te wóoluwuma ko benn yoon. Pape Diagne nag daal di koy xamal ni ko kii daal dafa doy waar rek, waaye nag lu mu mënti amee daal sama mbokk la. Lool rek moo tax daal bëgguma ko seetaan, te man maa ko indi Dakar, ba tax na nag mënuma taxaw daal di ko kii benn yoon. Kiné Faye ni ko yow mii yaa ko indi Dakar? Mu ne ko maa ko indi Dakar kay, maa ko won yoonu liggéey ak lépp. Xëy na nag wërsëg moo yamul, waaye nag Yàlla baax na, Yàlla mën na maa jox lu toll noonu sax wala lu ko ëpp, waaye nag man de li ma am maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Kiné Faye nag ci la jékki-jékki ni yàcc, xelam nag commencé di xalaat. Mu sëgg nag di xalaat xalaat bu garaaw, ndax dafa fixé benn côté. Li Pape Diagne di wax yëpp déggatu ko te bàyyeetu ko xel. Pape Diagne jékki-jékki rek daal di koy wax: Kiné. Pape Diagne ni ko lan la? Mu ne ko noo, dara dara, damaa jékki-jékki rek sama xol sori. Mu ne ko lan nga war a xalaat ba sa xol sori? Mu ne ko noonoo, du dara, damaa jékki-jékki rek mel ni daal ko fi nekkut, mais noo du dara. Ci noonu daal lañ eggalee seen waxtaan di continuer li nga xamante ni moom lañ doon wax. Ci jamono jooju nag, ki nga xamante ni mooy Seex dafa jékki-jékki rek am ñu sone ci buntu këram. Seex nag daal di dem ubbi buntu kër gi, waaye bi nga xamante ni ubbi na buntu kër gi, dafa jàkkaarloog ñaari gaay yu taxaw te bari doole lool. Waaye bi mu leen xoolee ba xoolaat leen, ci lañ ko tàllal carte ni ko c'est la police.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Mu doon nag mbir mu doy waar lool. Ku bëgg a xam Seex gi na dugg wala du dugg ak nan lay mujjee ak mbir yu doy waar yooyu, toppal épisode 18 bi ci lu yàggul dara, incha Allah. Bi nga xamante ni nag Seex am na ñu fëgg buntu këram ba mu ubbi, mu xool mu nekk nag ay homme de tenue, ñu xamal ko nag c'est la police. Seex nag tiit lool, waaye xamul lan moo waral ñu ñëw ci boobule kër. Ci lañ ko waxee nag ni ko Seex nag commencé jaaxle, waaye nag homme de tenue yi daal di koy xamal ni ko dara taxul ñu ñëw fi lu dul dañoo bëgg a xam li nga xamante ni moo xewoon ci boobule soirée nan la demee. Seex nag nanga wuccee yëyi, nanga wuccee yàbbi, ni leen xawma ci dara, dama jékki-jékki rek dégg coow li comme ñépp, waaye fekkuma fa woon, xawma nan la mbir mi demee. Lépp loo xamante ni daal laaj nañ ko ci, nangu wuccee indi benn leeral, waaye taxaw fi nga xamante ni foofu la taxaw ni xamu ci dara. Homme de tenue yi nag bi nga xamante ni jéem nañ seeni pexe ba sonn di ko laaj waaye waxul, ci lañ ko xamal ni ko bis boo amee information ci li xewoon ci boobule bis, pare nañ pour déglu la, su ko defee nga wax ci, ndax dañ ciy soxla témoignage boo xamante ni dina firndeel li nga xamante ni moom la gaa yi def, su ko defee ñu mën ko boole ci enquête bi. Seex nag daal di dégg loolu, daal di firi ni leen amul benn problème, lépp loo xamante ni xam naa ko ci information dinaa leen ko wax, su ko defee ngeen continuer seen liggéey. Ci noonu nag la homme de tenue génnee. Seex nag daal di noyyiwaat bu baax, commencé nag di gën di dundee yaakaar. Mu jékki-jékki nag daal di xalaat la nga xamante ni moo nekkoon ci boobu la néeg. Seex nag commencé bàkku te jàpp ne nag kaaraange tàmbali na koo am, te jàpp ne ni boobu la jinne moo koy aar.
Ah, wulale janyara nani fa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Ci boobu la jamono, Pape Diagne mi ngi doon doxantu. Pape Diagne mi ngi doon doxantu ba tasanteeg xale bu jigéen bi nga xamante ni moo ko waxoon wax yu garaaw yooyu ci Kiné Faye.
Pape Diagne nag daal di tase xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi daal di koy nuyu nag, laaj ko ni ko: "Est-ce que yaa ngi ca la nga nekkoon ba léegi?" Pape Diagne ni ko: "Lan nga bëgg a wax?" Mu ne ko: "Xale bu jigéen bi ba léegi bàyyi woo ko?" Pape Diagne ni ko: "Yow, lan moo la intéressé pour ma bàyyi xale bu jigéen bi?" Mu ne ko: "Sa kaaraange dong moo ma intéressé, waaye sekkuma ak yow daara, loolu dong la." Pape Diagne nag ni ko: "Man ci yooyu nga nekk dama cee nekkul. Seen mbiru jigéen yooyu da ngeen ko yemale ci seen biir, waaye nag man dooma ci dugal, ndax man duma dox ci lu ñàkk fayda wala may dox ci yoo xamante ni ay sos dong la, loolu dama cee nekkul." Xale bu jigéen bi nag xamal ko ni ko: "Yow yaa xamul ci li ngay dund, jàpp ne nag ci li nga nekk di dund loolu lu baax la, waaye nag ci lu bon nga nekk di dund. Ki nga xamante ni nag moom nga nekkal xamoo ko, waaye bis bi nga koy xam dina doon bis bu gën a metti ci sa dund, ndax bu boobaa réccu day fekk jëf wees." Pape Diagne daal di koy ree nag ni ko: "Yow nag ko xarañ nga, ndax li ngay wax yëpp ci tàngo ko teg, loo wax day normal ba nduru dëgg, waaye nag xam naa ni li ngay wax yëpp dara nekku ci, waaye bu ma sañoon nag xam dëgg-dëgg lan moo la yëkkati, su ko defee nag ma mën a comprendre." Xale bu jigéen bi nag ni ko: "Instant yi doo neex a waxal, wax ak yow lu jafe-jafe lay doon, waaye nag am na loo xamante ni yow yaa koy dund te yow rek la intéressé. Man daal li ma mën maa ngi koy def, jéem laa dimbali pour nga jóge ci li nga nekk te nga xamante ni loraange rek la la mën a jural, waaye nag leneen lu dul loolu, ah, yow la rek, ndax parce que yaay dund ma dund ma, te bis bu ci gàllankoor amee yow la." Pape Diagne nag ne xale bu jigéen bi: "Yow man xam la ma jaaxal, booy wax da ngay sérieux ci li ngay wax lool, te yow li ngay wax nii ci fan nga ko teg, ci yan preuve nga ko teg? Da ngay wax nii rek di sànni ci air bi." Xale bu jigéen bi ne ko: "Firnde yu leer a leer laa am, moo tax ma sañ a taxaw di wax ak yow, waaye bu ma leeroon ni lii may wax ay sikki sàkk dong la, du ma mës a jàkkaarloo ak yow di la ko wax, ndax xamoo ma woon, donte ne man xàmmee naa la. Kon ay caaxaan du tax ma ñëw taxaw loola di la expliquer yoo xamante ni mën na yàq diggante. Yàq seen diggante nag taxumaa jóg, waaye wax la loo xamante ni gën a tax nga xam sa kanam ñi ngay doxee, loolu dong nga tax ma wax la ko, ndax xam naa ne nii ma la gisee ak li may yaakaar ci yow, xam naa ne mérité woo yi xeetu xale yu jigéen, waaye nag doxal rek, àddina dina la wan lu bare bari." Pape Diagne nag ci la dem bay tontu xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi nag daal di dem ni ko: "Xam naa ba beneen yoon." Pape Diagne nag affaire bi jaaxal ko lool, waaye nag mu reetaan ni xale bu jigéen bi moo neex, ñii daal mën nañoo yàq der trop, waaye nag ñii seeni wax warul tax nga duma sa doom, waaye daal naa xool li ma war a xool rek, bàyyi ko xel bu baax, ndax kii lii muy wax bu ma ko toppee mën naa dugg ci lu may réccu. Ci boobule jamono nag Baye Mor fépp fu mu xamoon mu ngi fay dugg ngir mbiru sëtam boobu lépp ñu daal di koy teg ci suuf, wala ñu bañ ko toppee daara, wala sax mbir mi ñu fexe ba jaxase boobule enquête, duñ mës a jàpp kenn taxal ko, ndax képp kuñ jàpp rek dinañ la tooñ, waaye nag lépp li nga xamante ni teg nañ ko sa der day doon loo xamante ni lépp neen la, waaye kon ci seeni bànneexu bakkan dong lañ koy teg. Baye Mor nag mu ngi xalaat ci loolu bu baax a baax, ndax jàpp na ni daal sëtam bi ak fitna yi mu ko teg kenn waru koo jàpp, ndax bis buñ ko naree jàpp moom gën a daanu. Baye Mor nag ci la contact benn avocat wam, ci la wax avocat bi nag li nga xamante ni xew na lépp. Avocat bi xamal ko nag ni ko: "Bul defagum benn démarche fii yëkkati wuñ dossier bi, waaye xamal li nga xam rek te jéem a sàmm sa sët, su ko defee ñu lijjanti yenn mbir yi ci suuf. Yow daal li nga war a njëkk a toppatoo mooy ba xam boîte boobu dafa amoon caméra surveillance wala déet, fi nga xamante ni fa la mbir mi amee. Loolu ngay njëkk a saytu ba pare, lu ko may loolu bi ci homme de tenue jotee kenn mënatul setal sa sët bi. Loolu mooy lu ñu war a saytu lu njëkk, su ko defee nag ñu mën a topp yeneen traces yi, effacé ko bam set wecc. Waaye daal lu jiitu mooy balaa ñuy continuer nañu xool ba xam bërëb bi nga xamante ni foofu la déegi amee am na caméra surveillance bu fa nekkoon wala déet." Baye Mor nag ni ko: "Li nga wax lu wér la, maa ngi jéem a toppatoo ba xam nag amoon na caméra surveillance wala déet, te bis bu ko amee it ñu jéem a jot ci yooyu la mbir, xool nan lañ koy doxalee." Ci noonu nag lañ coupé. Baye Mor nag tàmbalee Def ay recherche am ngir xam ba xam boobule bërëb amoon na caméra surveillance wala déet. Ci boobule jamono nag, Kiné Faye dafa woolu woon Pape Diagne ci appartement am, daal di koy xamal nag ni ko samay kilifa dañ may soññu te yëg nañ ànd bi nga xamante ni maa ngi koy ànd ak yow, te nee nañ nag loolu waruma ak fii ma tollu, te dama am ay rakk war leen a yar, te exemple laa war a doon ci seen kanam. Moo tax nag ñu bëgg nga yónni say mbokk ñu waxtaan ak ñoom. Su ko defee nag amul lenn luñ leen di jafeel, dañ leen yombalal lépp, ñu def li nga xamante ni moo gën balaa nag yeneen ak yeneen di xew ci suñ diggante ak sama rakk yi nga xamante ni samay nawle lañ, ñu bañ a xool li nga xamante ni moom lay def ngir ñu mën cee toppaat nag di ko def. Pape Diagne nag ni ko li nga wax lu rafet la te kontaan naa ci te maa ngi ciy xalaat bu baax a baax, waaye nag dama bëgg nga may ma fii ak quelque temps ma gën a xool samay mbir, ñu soogu jublu ci loolu. Kiné Faye ni ko yow depuis biñ nekkee ba léegi. Kiné Faye nag ni ko ana lan ngay xaar? Dangaa parewul côté financièrement, dangaa parewul ci côté koom-koom, wala dangay xalaat li nga yorul lu bari moo tax, wala lan moo tax nga bëgg a taxaw di xalaat wala ngay càmbar ay yenn mbir? Dangaa am loo war a xam ci man te xamagoo ko, wala sama jikko daf laa doyul, wala lan moo tax ngay sikki sàkka nii, wala mbëggeel gi nga xamante ni moom ngay woote ci sama diggante man ak yow daf fee nekkul, wala nan la demee noonu? Pape Diagne nag ni ko lan moo tax nga laaj ma lii? Kiné Faye nag xamal ko ni ko képp koo wax waxu mariage mu nekk fa di indi ay xalaat wala muy jéem a saytu ay mbir, xamal ne nag daf koo narul, wala sax mu am loo xamante ni xam na ko te waxagu ko, wala bëgg-bëggam ak liñ koy proposé wuute. Pape Diagne nag daal di xool Kiné Faye ba ci yàgg, yëngal boppam ni ko yow instant yi dangaa bëgg rek mariage bi gaaw, looloo waral nag ngay wax sa xeetu wax yi, waaye bul masa yaakaar ni am na lenn loo xamante ni yëngal na sama bopp wala mu am leneen ak leneen lu may xalaat, ndax am na lu bari lu ma xam ci yow, donte ni nag jigéen dañ naan kenn du ko xam ba jeexal ko, waaye xam naa lu baree bari ci yow, kon jarul ngay xalaat xalaat yu doy waar yi. Kiné Faye nag ni ko ginnaaw xalaat ba pare sax am na lu ma la laajul. Est-ce que say mbokk nangu nañ sama diggante ak yow? Ndax yéen ñi nga xamante ni da ngeen jóge village, léeg-léeg ba ngeen bëggee takk fii jabar, seeni mbokk dañ koy bañ, danaan leen ñëw leen ba foofu ngeen takkee fa jabar. Kon yaakaar naa ni loolu mën naa tax ngay xalaat, te loolu nag da koo jarul. Waxtaanal ak say kilifa, am na nooy waxee ak ñoom rek dinañ comprendre li nga bëgg a def. Pape Diagne ne ko nag li ngay xalaat ni yëpp da cee nekkul, waaye daal lépp loo xamante ni war na am ci suñ diggante man ak yow, day fekk man ak yow ñu bëgg ko, keneen nag soog cee am bëgg-bëggam ak xalaatam, waaye nekkul ni kenn mooy taxaw naan ma nii ngay def wala nee. Lépp loo xamante ni war nañ ko def rek, ndogal bi luñ jëlal la sunu bopp, waaye nag xaaruñu keneen naan ñu nii ngeen ci war a defee wala na la ngeen ci war a defee. Kiné Faye nag ni ko ni ngay leem-leemalee sa kanam gi, dama yaakaar ni daa am loo ma waxagul, wala nga am looy njortu, wala sax sa xel bañ a dal, waaye daal lu ci mënti am maa ngi lay may fii ak quelque temps. Su ko defee nag nga wax ma loo xamante ni gën a mën a dugg sama bopp. Su ko defee nag ku nekk xam fi nga féete, ndax fii mu nekk nii bu ma nee la yàkkamti wu ma sëy bi, waxuma la dëgg, ndax man dama laa bëgg ba fu bëgg yam, te am naa ci yaakaar ni yow bëgg nga ma lool. Moo tax nag ma yàkkamti sunu sëy, ndax ñaar ñu bëggante nag te kenn deseelatul sa moroom daara, sëy rek moo fa war balaa cet di ci dugg. Pape Diagne nag ni ko loolu amul benn problème, yow kay xaaral rek quelque temps rek du yàgg, su ko defee nag lépp luñ bëgg ñu mën koo def. Ci noonu nag lañ waxtaanee ba d'accord, ñu toog nag di xaar bis bi nga xamante ni mooy bis bu rafet ba ñoom ñaar ñu mën a d'accord ci ay kawi kàddu ba daal di def lépp luñ bëgg a def. Thierno Sakhir Diallo di ko Yàlla baaxal. Danga bëgg ubbeeku wala ay rab sonal la wala nga soxla kaaraange, jokkowalal Thierno Sakhir Diallo mu defal la ci tawféex yu yaatoo yaatu ba fooxa sa njort. Dafay faj hémorroïde, di faj néew kàttan, Di faj jàngoro yu bare bare bari.
Nekk fii ci Tivaouane Peulh, quartier Dar Rahman 2, incha Allah rabbi. Fépp foo mënta jóge ci biir Sénégal wala ci biir Ndakaaru, incha Allah rabbi, boo ñëwee ba Tivaouane Peulh, ari jumaa ji, foofu ngay wàcc, incha Allah. Boo fa wàccee rek mën nga ma woo, incha Allah rabbi. Li ma numéro téléphone yi: 77 474 69 18, 77 474 69 18. Bu dee ci Tigo bi, 76 la, 879 23 07, 76 879 23 07, incha Allah.
Ceerno Saxiir Jàllo, ñàkk a jokkook moom wóorul. Ci boobale jamono nag, Baye Mor, doomam ji nga xamante nii nag dafa wéré di woon, ki nga xamante nii mooy taawam tem tàqalikook sagoom, dafa commencé nag di def comme nam daan def, jékki-jékki nag di yëngal kër gi, tàmbale nag di yàq, yore yatam bu baax ba kenn ñemew koo jege, muy taxaw nag di yuuxu yuuxu yu méttee métti, tàmbale nag di toj ak a damm. Waa kër gi nag ñëpp daw dugg seeni biir yi nekk tëju, mindaan yeeg ñépp, kenn doxatul ci biir kër gi, ñépp daal di làqatu tëju. Doomu Baye Mor bi nag lépp lu ko saf mu koy def ci boobule kër, di yëngal nag, di saccagé bu baax a baax comme nam ko doon defee, ndax mbir mi da koy dikkal, day jékki-jékki toog ay jamono daal di ànd ak dal, waaye taxut mu ànd ak wér gu yaramam. Waaye bu jékki-jékki mbir yi daal di ko yëngal, day ñëw di toj ak a yàq, di def lu ko neex te kenn du ni ko bàyyil. Baye Mor nag ci noonu la gisee doom ji muy yàq, ndax moom bu doom ji di def yi muy def, moom bu ko jegee du ko wax dara. Baye Mor nag toog di ko xaar ngir mu pare li muy def. Doom ji nag di def lu ko neex, di xottee ka yàq, photo yi muy xotti, télé yi muy toj, fépp fu am verre dafay dóor yatam bi mu toj ni rajax. Mu jàll ca la ca des, meuble yeeg lépp muy jàpp di rajaxe. Baye Mor nag toog fi mu toog te fas yéenewul jàpp doom ji benn yoon, waaye nag seetaan ko mel ni li doom ji di def da koo neex. Baye Mor nag toog nekk ci ay mbiram, bàyyi doom ji nag di def lu ko neex. Bi nga xamante ni nag Baye Mor jekk na ba ci yàgg bëgg a génn, waaye bi nga xamante ni dox na bay bëgg a romb doom ji, doom ji da koo gis rek yuuxu rek daw jubali ci moom rek, jël yat bi rek daal di ko koy fëgg ci digg. Baye Mor nag daal di tarxis daanu. Doom ji nag fekk ko fi mu tëdd di ko dóor yat bi. Baye Mor nag di daw di làqatu, doom ji di ko dóor, Baye Mor di daw, doom ji di ko topp di ko dóor. Baye Mor nag affaire bi jaaxal ko lool, ndax doom ji daawul yëngatu ba laal ko, moom rek moo mënoon ci moom dara te da koy seetaan mu def lu ko neex. Waaye nag tey doom ji moom la jàpp di ko def lu méttee métti. Bi nga xamante ni nag doom jaa koy dàq di ko dóor ba Baye Mor di daw bay jéggi escalier yi, ci la Baye Mor nag daal di tarxis nag jóge ci kaw di daanu ba daal di egg ci suuf nag daal di xëm. Affaire bi nag nekk lu doy waar lool. Waa kër gi yëpp tiit nag, jaaxle lool, waaye kenn sañut a génn. Doom ji nag nekk fa di yuux di fëgg dënnam, waaye nag kenn sañul génn téye ko, ndax dafa bari kàttan lool ba kenn mënalu ko dara, ndax bu ko mbiri daanelee kenn dootu ko mën a téye, ndax day ànd ak doole joo xamante ni day jéggi dayo lool. Ci boobule jamono nag fekkoon na ni Baye Mor am na ay gaayum yónni woon ngir ñu dem càmbar bërëb bi nga xamante ni fa la soirée bi amee woon, ngir ñu xool ba xam caméra surveillance yi mu ngi doon dox, ngir ñu mën a topp trace yi nag ba dara du am. Bi nga xamante ni dem nañ ba ci boobule bërëb, ba ñu xoolee nag gis nañ ni foofu dafa am ay caméra surveillance. Ci lañ dem nag ba saytu ko ba xool fan lañuy xoolee vidéo caméra surveillance yi. Ci lañ xool vidéo yi nag, gis lépp loo xamante ni xewoon na ci boobule soirée. Gars yi nag ci lañ profité yi récupérer lépp loo xamante ni ay vidéo la yu nekkoon ci boobule bërëb, daa di wax waa boîte bi nañ dindi caméra surveillance yi, wala sax bu police ñëwee ñu wax leen ni caméra yi fi nekkoon doxuñu, dañ ko fay tegoon rek pour kenn bañ a sañ a def lu ko neex, waaye caméra yi dafa yàqute, ñu ngi ko doon waaj a defar. Ci noonu lañ waxee ñoom nag, daal di yëkkati xaalis bu bare bare bu takku teg ko seen loxo.
Ngir ñu sawar ci loolu ñu leen di wax loo, ci lañ tàggatoog ñoom pour génn te dem nag nekk ci seen yeneeni mbir. Bi nga xamante ni nag ci la ñuy génn boobule boîte, ci la police di agsi ngir def ci ay enquête am ci boobule boîte, ndax jàpp nañ ni lu baree bari foofu rek lañ ko mën a xamee. Police nag ci noonu la egsee ngir tàmbalee def liggéeyam. Ci lañ dem nag ba ci caméra yi ngir surveiller ko, xool ba xam lépp loo xamante ni soxla nañ ko, taraas yi mu ngi ci boobule bërëb. Ci noonu lañ ñëwee càmbar mbir yëpp, waaye gisuñu ci dara. Ci lañ wax ak ñoom nag, laaj leen lan moo waral caméra surveillance yi amul benn vidéo boo xamante ni mu ngi fi. Ñoom nag ñu xamal leen di leen caméra yi dañoo am problème, moo tax mënul jël benn vidéo. Yaa ngi gis nii rek muy dem, waaye amul lenn loo xamante ni mën na ko sauvegarder. Police nag loolu jaaxal leen lool, waaye nag segam loolu lañ leen wax, ñu vérifier foofu yëpp, gisuñu dara. Ci lañ ñàkkee yaakaar ci boobule bërëb. Ci lañ génn nag dem te tàmbalee ut nag yeneen information yoo xamante ni mën nañ cee xamee li nga xamante ni xew na ci boobule bërëb. Ci boobule jamono nag, Baye Mor ay sëtam jël nañ ko ak i doomam ba daal di koy yóbbu hôpital ngir ñu toppatoo ko, ndax jamono jooju daal di nay xam te xamuñu nag lan moo ko war a dal. Ñu daal di tiit lool ndax nim daanu dafa metti. Ci la ko ambulance jël si, ñu jël ko nag yóbbu ko hôpital. Waaye bi nga xamante nii nag yóbbu nañ Baye Mor hôpital, bi nga xamante nii nag ximiliku na, ci la ko médecin yi xamal ni ko, ci lañ ko nee nag sa loxo bi dafa damm ñaari damm-damm, faaw ñu opéré ko ngir mën koo toppatoo. Baye Mor nag ci noonu lañ ko jëlee ngir opéré loxo bi, càmbar ko, defar ko bam normal, ngir nag mu wëy di jot wérgu yaramam. Ci noonu nag lañ defee li war ci moom yépp. Bi nga xamante ni nag Baye Mor daal di nañuy def li war ci moom lépp ba mu tëdd ba xaaju guddi, ci la jékki-jékki rek gént jinne ju doy waar jooju di wax ak moom, xamal ko nag ni ko:
Gis nga li nga xamante ni xew na sa kër tey ba nga jëlee ci lu doy waar lii, jàppal ni moo gën a sedd ci li nga xamante ni moo la war a dal. Wax naa la indil xale bu jigéen bi teg ko sa kër, defoo ko, na la leer ne leneen ak leneen li ciy tegu moo gën a metti. Bii yoon jàpp nañ la, duma la ba damm sa loxo, waaye beneen yoonee sa bakken la ñuy jël wala ñu dagg sa tànk nga tàqalikook moom ba fàww. Segam nag danga neexut a waxal, maa ngi wax ak yow depuis boobu ba léegi nga yéexantalu, waaye beneen yoon bi may jàkkaarloog yow ci lay gën a metti, te jàppal ni sax sa bakken mën na faa des.
Baye Mor nag ci la ne bërët yeewu, daldi tiit lool te ànd ak jaaxle, ndax xamul nan la war a def ba gis xale bu jigéen boobu, te mu ngi tëdd ci lalu hôpital. Baye Mor nag tiit lool te jaaxle.
Ah, wula le janyara, nani fa wula le janyara. A kono e kasila lombaliya kilema de.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.